Tey moom, c'est moi qui suis à l'ouest, n'est-ce pas? Fatou Kiné Deme lay dalal ci xibaaru biti réew yi. Maa ngi naan 7h30 bi ma waral dalal Cheikh Tidiane moom ma yóbbaale.
Yaa ngi may wax léegi ne dangaa bëgg café, xam naa café gi ñëwul, il faut mu ñëw.
Café gi il faut mu ñëw.
Il faut mu ñëw.
Il faut mu ñëw. Aywa, Fatou Kiné Deme, xibaaru biti réew yi, sànq yaa ngi woon ci Afrique du Sud, tey ndax am na lu ci yokkuwaat?
Bon, am na lu ci yokk, soxna Faty. Dañu koy dooree ca Burkina Faso googu nga xamante ni kon njiit la di Marc Christian Kaboré. Moom démb dafa wax ni nag 2 fanu dëcc la ñuy amal ca réew ma, gannaaw nag boomu 41 doomu aadama ci ab cong bu ñu ne ay jihadiste ñoom ñoo ko def. Ay commerçant la woon yu ànd ak ay civil nag, ñoom la ñu tegal rek ndigg sërëx gannaaw ba ñuy dem nag di joxe ji rek kon dundu baaboog di jaay ca dëkk ba ñu naan Titao, commune bu Titao. Mi ngi nekkoon alxames 23 fan ci weeru décembre. Loolu nag doon fa loo xamante ni daal jiyee ju mag la, ndax bu ñu xoolee sax foofu ñu doon yóbbu dund nag nekk na kon ab diwaan boo xamante ne nii daanaka way fipp ya dañu faa teg loxo. Ñu wax ci leneen muy archevêque sud-africain bi di Desmond Tutu, te nag làkku ni ki démb nag obsèques yi kon jàpp nañu ko 1 fan ci weeru janvier ca Cap, ca cathédrale Saint-Georges, paroisse am boobee. Fondation sax moom moo ko xamle. Ñu ne nag benn ay bis daanu ko def rek dëj tamit foofee ca réew ma. Moom moomu nag nekkoon lauréat prix Nobel de la paix ci atum 1984. Desmond Tutu nekk na ku ñu ràññee ci apartheid ak ni mu ko doon xeexee, waaye tamit ngir Afrique du Sud gën a moom boppam, Afrique du Sud gën a am doole. Tey ji ñu gis ne ay kàngam yu mag ci àdduna bi nag ñoom ñi ngi koy fàttaliku. Bokk na ci Dalai Lama bu Inde, njiitu réew bu Amérique jamono jii di Joe Biden, ak ka nekkoon njiitu réew bu États-Unis Barack Obama, ba ci nag reine Elisabeth II. Fa ñu naan Bénin nag la ñuy wutali, nekk ca République démocratique bu Congo. Ab bombe nag moo fa kalaate ci aset yi ba juróom-ñetti doomu aadama ñàkk ci seen bakkan, 20 jële ci ay gaañu gaañu. Kenn nag moo jël bombe daal takk ca boppam, dem rek ba ca benn po hôtel nag, hôtel mu kalaate ko fa. Loolu nag yemoo ci jamono joo xamante ni ñi ngi doon fêter Noël ca province bu Nord Kivu. Nag gis nañu ni kon ñàkk kaaraange ga mu nga fay gën a tar. Kampala nag jàpp na ni ñi def ñaawteef bi du ñenn rek ñu dul nag kon rebelle yooyee ñuy woowee rek maanaam groupe boo xamante ne ni ña nga fekk baax ca Uganda, waaye nag ña ngay def ay njombe ca réew ma. Fati, dañu koy jeexalee ak Coupe d'Afrique des Nations bi, ndax dafa mel ni sunu gaynde yi nag ñoom ci club yi ñuy joué daal daanu leen fa bàyyi ba 3 fan ci weer wi ñu dëkkmal. FIFA loolee la xamle, ndax loolu mooy càkkutéef gi. Loolu sax mu mel ni kon tey CAF di Confédération africaine bu football dafa ñëw fekk si rek FIFA ci lu ni mel. Am na ab courrier boo xamante ne di bataaxal bu mu bind kon jébbal mbootaayu européenne bi ak club yi, ligue yi, ba ci nag fédération yi nga xamante ni ñoom ñooy fédération européenne, di leen wax ni kon joueurs yi mën nañu toog ba 3 fan ci weeru janvier. Te moonte booy xool, ñi ngi leen waroon bàyyi 27 fan ci weer wi ñu ne. Mu mel ni bisu tey ji lañ leen waroon bàyyi ñu dem ca Cameroun, baa boog ñu ñëw rejoindre seen équipe nationale pour mën a waajal seen tàggatu.
Merci beaucoup Fatou Kiné Deme ci xibaaru biti réew yi, leer na.